Jubal jubbanti. Kenn ñun ñëpp ci plateau bi, ku ci amoon boutique yor fa sas ngóor, muy dem bàyyi ci comptoir bi xaalis, ki koy remplacer ñëw, nga ne ko fekk kii dem bàyyi na fi bind, ki koy remplacer ñëw ne la man ka 200 000 laa fekk ci comptoir bi. Nga woote huissier, mu ñëw xool ne la ah, 400 000 la fa nekkoon, da nga koy dàq ci saa si, du jël fonction. Comme nag réew mi du boutique, moo tax président Diomaye toog ba tey. Mais bu doon ab boutique la, ci saa si lañ naan ko demal. Yow salaamaaleykum nga def salaamaaleykum, fekk fi lu toll nii. Léegi man cour bi mu defaree rapport pare, xanaa président liiru ko ba gis li ma gis nii. Mais nag gis nga Yàlla ay mbiram moo doy waar. Ñi ngi jëloon rapport bi pour taqal waa kër Macky Sall la. Xoolal ba far taqal seen bopp. Maa yow yaa doon taqalaate ji yow, maanaam ñoom ñoo yeew seen bopp. Moo tax ba ma procureur naan régime bi avril lañ ñëw, ma ne ko loolu yow yaa toll ci avril ak ay juin ak ay juillet. Xam nga ñun ci luñ toll. Écart bi kan la?
Nga wax loolu procureur.
Waaw, ñi moom moo toll ci juillet, ay août ak yooyu. Man tollu ma ci loolu. Man lii ma gis muy écart bi laa lijjanti kan la. Pourtant loolu laa ne jëfu jubadi la.
Waaw.
Mu ne ma président ngay waxal. Sama wax la jël déplacé, ne ma président ngay waxal. Te président bindul rapport de. Xëy na rapport bi ñëw na ci moom, mën na ko lire, mën na ko bañ a ñàkk a lire, wóoruma. Moo tax cité wu ma ko. Offense xam nga mooy lan? Ne ba Mohamed Diop mii daa jubadi, da nga ko tudd. Mais boo nee feey yi nga ne lii jubul, ñu ne non non, loolu nga wax daal président moo ko moom. Kon ma wax leen rapport bi moo tax ñu jàpp ma, ndax dañ ma cee yàgg een.
Oui.
Ci lañ dem nag, président Badio Camara nelaw. Télé émission lañ ñu ko tàggee. Booba ñetti nit, ñeenti nit ñoo gaañu ci 4 weer. Mooy Mamadou Moustapha Ba, directeur budget, ki nekkoon trésor ak Badio Camara. Mii ñii ñëpp ci administration bi lañ nekkoon. Ma taxaw ne nag léegi sawaay tiit jot na, lii wóoratul, téemaa dem Gambie. Léegi ñu ne wax yooyu ma wax division de fausse nouvelle la. Loolu mooy benn accusation bi ñu ma doon toppee, division de fausse nouvelle la. Mais man bi ñu may wër ñëw si Sen TV, pour nga xam ne gars yi bari pexe jub da koo gën. Nee naa leen bisu conférence de presse bi xalaatuñ ko woon, waaye bisu ndumbelaan bi tamit xalaatuñ ko woon ba ñuy def. Keroog bi ñu ñëw Sen TV di ñu wër, man li yéen question ma leen laaj: lu tax ku def njombe feneen Sen TV lañ lay wëree? C'est-à-dire que kon gouvernement bi moom teg nañ Sen TV bët, mooy def faay dañuy tëj télé bi. Bay boo ngeen bàyyi ko xel, parce que ku def njombe fële, keroog bi ñu ñëwee dañu indi capture d'écran. Waaw, keroog bi ñuy ñëw dañu indaale.
Nostradamus.
Keroog bi ñuy ñëw fi Sen TV, ñaari gendarme bi ñuy ñëw capture d'écran lañ fi indi, daat ne ñii ne ci capture bi lañ soxla xam seen numéro téléphone, seeni adresse. Ki ñu fi fekk ngeen koy tooñee CNG gaayu kër gi, ne leen ñetti ñëpp nekku ñu fi parce que dafa ñor. Bi ma génnee laa jot coup de fil, ñu ne ma gendarme yi ñu ngi leen di ñu ngi lay wër. Ki ma wax dama ne ko man de en tout cas xam naa ne defuma dara, continuer samay occupation. Ma dem ba ay guddi ma woo Omar Ndiaye, ma ne ko demal journal, demal fële section de recherche nga gëstu ba xam lan lañ ñuy doyee. Omar dem, ñu wanaat ko capture bi, ne ko lii lañ leen di doyee, dañoo bëgg ngeen ñëw lundi 11h, kii 8h. Omar ne ko kon may leen ñu ba 11h ndax dañuy def émission. Ñu ne leen, ñu ne waaw. Omar ñëw daan ne ah, man de capture lañ ma wan boo xam ne dañ cee bind une autopsie demandée, le peuple demandé autopsie. Ma ne ko loolu de suñu yoon newu ci, ñun moomuñu ko, kon nañ xëy dem. Ñu xëy dem. Bi ma egsee, commandant bi ne ma non, adjudant Ndiaye la su ma juumul, xaw major Ndiaye, ne ma de procureur moo ñu yónnee woon benn capture. Man du ma waxantu, capture bi nag lañ bëgg a xam kan moo ko moom. Daan ne ma da nga publier benn vidéo sa compte. Ma ne ko waaw. Mu ne ma anamu? Ma taal sama portable jox ko même vidéo biñ titré boobu la. Mu xool ne ma noo du bii. Ma ne ko man de bii laa publier. Mu ne ma non, vidéo bi dafa am titre, kon vidéo bi du problème. Ñu mu xool, mu génne. Ma ne ko non, compte bi moom moom moo ko, wax dëgg Yàlla. Mu ne ma moomoo ko tañ bind ci ngeer sël. Ma ne ko ah waaye ku yor compte am bind ci ngeer. Ma ne ko gis nga sama téléphone yi, gis nga samay adresse IP, gis nga samay compte yépp, ko téléphone yi lañ mas a connecté wu. Mu ne ma waaw, wax dëgg Yàlla xool naa ko, mais moomoo ko. Mu ne ma mais nga xaar. El Hadj Diouf a ngi toog de, mais colonel bi moo déplacé bureau am, colonel Faye Parce que fii lañ bind colonel Faye ji moo déplacé bureau am. Colonel laa la wax, moo topp ci général, n'est-ce pas? Moo déplacé bureau am, yor ngandum maamu kaye comme bi Basir yor bu ko ëppam, def ci question indaale ci yow yaa moom compte bi, moomuma compte bi. Mu gàddu ngandum maamu kaye, def ci question, ñëw toog. Major Ndiaye di ma jéem a jox ay calmants comme ñoom, xam nga gendarme ak seeni ne ma ni nga amee droit am avocat, noonu laa amee droit am ku ma assisté. Ma reetaan ne pat. Waaye colonel buy assisté enquête officier ci ay poste TikTok, colonel bu déplacé bureau ba ñëw ci poste TikTok, man lii maa ngi koy doo gis. Maître El Hadj Diouf ne ko lii yëpp, monsieur le colonel, ndax xale bañ xale bi rëcc. Léegi nag colonel bi moom moo jël benn vidéo boo xam ne maa ngi ko defee woon Sénégal 7, man ak Basir, Pape Malick Ndour ak jëwrin borom ras say kooku mel kuy say rab. Mu ne ma mu indi vidéo bi, ma ne ko vidéo bi bokkul ci procédure bi te yow yaa ngi ko ci bëgg a dugal, waaye nag bu la neexee dugal ci ndax affaire Sweet Beauté la, boo ko ci dugalee Ousmane Sonko dina ko réccu. Mu ne patt di ma xool. Bu mu demee ba xam ne affaire yi cóol na, mu meebaate kayam ndànk dem. Ba tey moom laajuma benn question, déplacement bi yëpp laajuma dara. Ba ma commencé rek laa ko teel a dànkaafu ne ko Sweet Beauté ngay dugg nag, bis boo ci duggee Ousmane dina ko réccu. Walla lansi maître El Hadj Diouf a ngi toog. Maître ne ma même bu la laajee sax bu ko tontu parce que lii bokku ci. Mu daal di jug dem. Ndiaye ne ma non, pare nga yow, mën nga dem. Mu des Fatima ak Omar Ndiaye. Fatima bi mu dugg see, lan lañ ko doon laaj? Ndax ngeer da ngeen yaakaaru leen woon, maanaam dégg leen enquête yi yomb yi, maanaam yow Fatima, ndax yaakaaroo woon ne ngeer daa bëggoon a wax ne nguur gi ñoo rey Badio Camara bi? Wallaahi Omar ak may dégg, Omar Ndiaye, ndax yow yaa ko foogoo ne bi ngeer di wax njortoo ne yow, même bu ko njortee lu sama yoon, njortoo ne yow ngeer dafa bëggoon a wax ne nguur gee rey Badio Camara?
Quand même.
Omar ne leen ngeer ni ma ko xamee, bu ko bëggoon a wax da koy wax parce que du ragal de.
Quand même.
Fatima yi loolu lañ ko laaj. Ñu pare, ñu ne léegi toog leen ñu xaar procureur. 13 heures ba 20 heures, ñu ne ma dañ lay garde à vue. Fatima commencé bënn bët yi jooy. Ma ne ko jërul jooy, yow demal nga jëndal ma Presséa ak sandwich nga indil ma, man ma damaa xiif.
Fatima moom day jooy rek.
Moom mu dem, ma ñëw, wa day jooy rek. Ma reer ba suur, daa ne Njaay fan fan laay dugg? Mu dugg, ma tëdd. Ñu jëli booy bi Thiès indi ko, ne ko lii ngeer moo la ko sant. Mun leen santuma ko. Mas nga ko gis? Mu ne musuma gis, ci giri bi la ma gisee. Yaa ko bind? Mu ne man maa ko bind. Bu dee nag def naa erreur, maa ngi jéggalu. Ñu jël ko yóbbu fat xëy tàllal yóbbu fële. Déedéet, yóbbu procureur. Ñu dem yenn fa ba ngoon, maître Fall ña ma ne ma dossier bi yóbbu nañ ko instruction. Ma ne ko procureur dafa daw, dafa daw dossier bi parce que xam na lii du jërul instruction. Mais daw ko moo tax mu yóbbu pour yaakaar ne bu ma fa demee dina ma xor ñooñal ba bu ma ñëwee xof, waaye bu ma ñëwee lay gën a ñaaw. Maître Fall ne ma yow nag ngeer yow daal di reetaan parce que xam naa danaan kii fañ koy yóbbu ak liñ ko war a teg, moom muy menacé waate garaawul. Ma daal di dem tëdd. Bi ñu egsee, ñu def retour par ñëw JP ngeer sël yéeg mu mandat dépôt ko. Mooy juste troisième cabinet.
Waaw, Jean Paul.
Ngeer ñëw mu Waaw.
JP sa copain la yow.